Naa laay yow de dem nga bay ma, man way naa laay yow de wetal nga ma. Man way naa laay yow de dem nga bay ma, man way naa laay yow de wetal nga ma. Yow la min yow la xam, yow la mën a digaaleel, yow la min yow la xam, yow la mën a waxtaanal, yow la min yow la xam, yow la mën a digaale ja. Yow la min yow la xam, yow la mën a digaaleel, yow la min yow la xam, yow la mën a waxtaanal.
Mbay jéppi naa la. Barki Yàlla.
Maa ngi doog a tàmbali waaye rek maa ngi doon waaw bismillah.
Concurrence boobu de. Ndama nga sa gàccee nga ca de.
Déggal ma lii. Ay waa ji.
Xam nga naan sama ñëwee di ngeen ma rey.
Asalaamualeykum. Da ngaa feebar, dafa nànk.
Allah Allah, damay doog a reprendre.
Ëf ëf.
En convalescence.
Ah, nga nekk tànk wala.
Foofu nag affaire jàpp na la.
Waaw, dama woppoon, dama woppoon.
Boo xoolee sax xam ko.
Waaw, kanam gi dem na, kanam gi dem
Mais xool du noppi. Munul wax foofa nga yuut. Bakkan bi fatt na mais dalay woo di wax.
Bakkan bi di sotti.
Mu aleykum salaam.
Digal na ko de.
Waaw, baat bi kat nanguwul.
Bul ma woowaat téléphone.
Wa rahmatulahi taala, Alaaji Seex, animateur bu mag bi, neel waaw. Waaw.
Jërëjëf.
Dëgg it.
Wa barakaatu hoo groupe Nokkos, surtout ma bosa ab sambaay ñoxor kuli ab sambaay ak birima daalu njaay mbaay.
Sa waay daaj nga fa
Ba nga daaj yoon war naa jeex.
Mantulaay ci bundooy séeri pap seen jigéen ak it chimère séeri penda ak kooku noonu.
Très bien.
Sa waay daaj nga fa. Xaw ma ñaxal kule ab la jaay xaw ma.
Bàyyi man turam dama bañ ba bindaloon ko tur, mais dama koo fàtte nag. Xam naa moom sëriñam ay.
Mbay dee ko noté.
Dama ko bindoon.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
am na koo xam ne moom dama ko sinap fi wala moom mooy nokk dëgg naa la ko envoyé ñëpp.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ay noo ko sant la rek maa ngi sa vidéo
Fi mu ne man ñi ma wër nii.
Maa ci taxawee nii, laa taxawee nii.
Damaa bëgg génn tës bi daal.
maa ngi sa vidéo
Fi mu ne nii sincèrement buñ non bu ma dénk kenn.
Maa ngi nuyu mant borom ndénkaan yi.
Damay wax rek.
Ah, ndénkaane ko wóolu.
Fii ñëpp dégg. Déedéet, bu ma dénk kenn.
Te danga koo wóolu.
ci sama xol.
Ndax man balaa ngay xam ni mat naa dénkaaneem
Sëñ Abdou Karim nee na dénkaan
Ndénkaane ku la doy wala?
déet.
ka nga wóolu déedéet, dénkaan ka wóor, nee na dénkaan
Ah, wala noonu la. Ndénkaane ko
Laaj
ka nga wóolu bañ na loolu,
wóolu.
ma sama xarit bi Badou Fall mi ma dénk jabaram Maria.
dénkaan ka wóor, waaye mant daa wóor.
Ah bon?
Mbaaru da jee bëgg a génn mu koy të.
Dafa mujj naan jabar ji tere naa la mantu, bàyyil mantu,
Man daal man
Féroce.
bul ànd ceeg mantu.
waxtaan nañu dem, ma ne ko mant laa la dénk.
Loo may dénke? Yow loo may dénke?
Waaw, xaw ma yàllaa ko def.
Ak koo ma dénk?
Ah.
Ah, dénk naa la daal.
Man nag may bàyyi ma tànn ki nga may dénk.
Waaw.
Nañu xamante dëgg mbay. Man tës gi laa bëgg baax.
Ëpp naa def.
Da de seex tës na dama koy bàyyee mbay.
Lim def mën naa
Ndax fi mu ne.
mais nag
Mooy tudd tës.
Déedéet.
boo ko defee def erreur de.
Da naa def erreur de seex.
Déglu ma,
Mbay mi mën na absent jour bu nekk.
tës gi neex na neex
Mbay waa mbay à tout moment du ñëw.
À tout moment.
Di taafantoo ay doom ak ay.
kan.
Mais soo ko dénkee day ñëw force. Damay dem bàyyi la ak tës bi mbay.
Non non non, man damay ñëw parce que tës moom tës neex gi mu neex moo tax ma roof.
Déedéet mbay.
Démb da ñëw.
Ah, mbaa du bu la neex nga roofati.
Démb da ñëw.
Ay mbay goromo
Mbay
Ah.
ay mbay.
démb ñëw de.
Non, démb sama tout tànk bee maa ngi woon hôpital démb nag.
Mbay mam mbay yàq na la mbay meloo woon nii.
Ah,
Démb maa ngi woon hôpital
Mam mbay mbay yàq na la yaxee.
mbay mo yow mbay mi mbay daa ñuy wax jikkoom de. Masuma koo yàq. Mbay daa ñuy wax jikkoom de.
nan kii rek ñun.
Xale bu ñëw ci kër gi. Mam mbay jël la taf la ci boppam.
Ah, mbay.
Jël jikkoom jox la.
Mbay sama waay.
Waaw, sama
Te mbay dafa
Te
waay nga,
am melokaan.
dal noo xam.
wax dëgg yàlla, sama waay, sama waay nga de.
Ah. Ah, lu ma yàq.
Sa nan ma bëri ab sa mbaay.
Ah.
Gis nga mam mbay li muy baax lépp jikko ji.
Nga ne la.
Li laayeen di wayal kuy ngénte naan laan jikko ji laay doy nañu.
Waaw.
Waaye mbay li muy baax lépp jikko ji ci biir. Caay.
Mbay
Li ma la xamal.
Ma ne loo moo xam lu baax sama jikko la, waaye leneen loo ci teg ah bëgg nga jikko jàmbur jox.
Mbay li ma la xamal.
en tout cas daal mbay Karim mii moom. Nit ñi dama daan gis tàkkusaan. Jëm xaaju guddi ci li ñuy yëy si ngom. Moom léegi day yeewu di yëy si ngom.
Waaye fajar. Di yar biir.
Ah, danoo xëy defaral ma café.
Ah, yaa ngi tendance nag.
Yaa ngi tëgg guerre boo xam ne boo koy xeex duñ ko fekk.
En tout cas daal.
Mbaye Karim café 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 rek.
En tout cas daal.
Café rek boolewut ak kenn.
Boo bëggee dégg-dëgg daal.
Mbay rek.
Réew mi neex.
Mbay léegi ne day xëy
Fu mu nekk réew mi baax na nii.
Réew mi neex.
Baax na nii fu mu ne.
Waaw, du gaa yi dañuy sóob.
Fi mu ne xoolal mbay.
Gaa yi sóob rek, réew mi neex.
Fi mu ne mbay. Ku woote résistance dina ne bul taal réew mi.
Bul taal réew mi de, ay bul taal fii.
Boo ko doon joxe 10 ans laa la wax ay yóbbu mu ne dew ma.
Du ma ko nag.
Seex mbay bëggul dara tàq.
Déedéet.
Fi mu ne réew mi neex na ci moom.
Jàmm rek na réew mi neex.
Xoola yëgul. Damay laaj beneen mandat mu ne ku bëgg na def.
Na def.
Xoolal mbay. Mbay réew mi neex na ci moom fi mu ne.
Jamono ji mbay rek.
Waaye dootoo ko defati.
La bàyyi góor yi di wax rek, saa bopp laa ne.
Yaa lànk yaa bañ.
Kenn du ma rey.
Yaa ngi sa bopp.
Ci saa bopp daal laa ne.
Cheikh dina dee.
Ah.
Daal heure ménage.
Merci. Merci beaucoup.
Non.
Merci mon ami. Merci mon ami. Mantu daal.
Mbay.
Liggéey si.
Eh non non, mbay démb gànt li mu ne démb moom gànt la.
Non non non, wallahi.
Li mu amoon moom gànt la. Seex bàyyi leen jàmbur.
Démb sama doom May nuyu baax a baax waa hôpital Fann leen nuyu wax dëgg yàlla.
Seen doom la ñuy taafantoo rek.
Non non.
Non non, mbay ngànt la.
Dafa tawatoon man moom du ma taafantoo dara.
Mbay kay mbay boo amee jël bu ñëwaatee dama koy am.
Ah, kon ay jël dafay am.
Ah
Ah.
Mbay mi léeg-léeg ñu xattar
da ngay loof.
Nee na da ngay loof.
Léeg-léeg ñu xattar bi ko ba biir weex. Mbay bu ñëwee du mën toog.
Te xum biir xaj na si. Cabaxal xaj na si.
Mbay bu ñëwee ndigg la dul am xool nii lay def nii.
Xattar bi xaj na ci.
Man ana tës bi.
Nii lay def nii nii naan.
Tey de Cheikh waxul, yaa ngi bëgg ñu jàll.
Xam nga nag lopparti ko.
Fi mu ne Eh fi mu ne mbay daa jekku mi ngi def nii tànk di def nii.
Waaw, fi mu nekk moom tubaarkàlla.
Ah kii.
Maa moomay baax.
Xoolal nu muy jëlee loxo tekk ci biir trama moom
Nekk na boo bëggee dégg dëgg daal man. Maa moomay baax.
Del doxantoo lii rek.
Waaw, bu baax.
Butéelu ndox del Loo naan doy.
De moo ci baax.
Eh te yow mbay, eh mbay dawul dara yow.
Mbay Mbay dañ lay wax.
Man maa bëgg ndox.
Eh mbay dawul dara de.
Mbay dañ lay wax, dañ lay yedd.
Tey marche.
Ndegam ñoom seex ñii ñooy mer. Ñoom seex ñi ñu ñoom Mambay ki ñoom Fofana. Ak ah non si mer ndegam ñett ñi ñooy mer.
Ah waaw. Ñun ñi nga xam ne
Asantuma la ak yaag si mer.
Après nga jox ma numéro Papa Ndoye.
Ndax yaag si mer da ngeen engagé.
Ñi nga xam ne
Eh Yaag si mer la ngeen si mer moom
Dama jox numéro Papa Ndoye.
Nga ne lan yow?
soo ba tey mi ngi nelaw.
Yow kooru daaw bee la jàpp ba koor war a ñëwaat ren te yow démb ins jox la jàllaa bi nii nga war ko woore.
Simeere see soo tey mi ngi nelaw seex.
Wala soxna si.
See si mer ba mu xëy see ba day yeewu.
Soxna si ma dénk
Ko non, koor bi di ñëw lay bañ a nii la bëgg a niilal.
Man comme yow daw nga Cheikh, comme daw na. Soxna si ins laa koy dénk.
Waaw, dénk ko sama rakk ji.
Ins laa koy dénk.
Nga dénk ko yaru.
Sama rakk ji.
Ah ins de boo ko dénk.
Ko yaru. Waaye man moom boo ko dénkee.
Ah foofu ma dénk.
Wóorul.
Waaw.
Day féroce, baaxul, wóorul.
Kii naan man sama yaay moo réer. Ñëw déclaré ko fii.
Ëpp naa def.
Ñëw si taw si ñëw déclaré ko fii sa yaay dafa réer.
Yaay juréer moom Ñëwal.
Daw si daw si daw si waaye.
Ñëwal fii.
Mbay yaag si mer yërëm naa leen. Fi ngeen teg seen tànk baaxul, arrière leen.
Kay.
Waaw, baax na ba pare mi ngi am fit.
Kenn piis na ñu ko ñekk ñu ko jàkk.
Yéey man bay damaa jaaxal.
Waaw kay.
Li wa taasukat ba naan cas ma yëkkati mbaa attan nga ko.
Mbay kaful.
Waaye mbay cas moom du ci am.
Cas.
Mbay yow mi xalaat naa ne ay bés Ay bés di nga absenté yow mi.
Mbay de moom la ne cas fu mu nekk nii.
Kii.
Ma ne ko año tabaab bi.
Dama ragal surtout xaw ma nan bi ngay woote ma jékki-jékki wéet ci.
Yàlla na seen jàmm yàgg waaye sama tim. Yàlla na seen jàmm yàgg vraiment féexal ngeen xol yi suba teel gii.
Ak tabaab biir.
Kii nee na sachet bu couleur bu noir bu am maquillage mag ci benn taxi Carina 2 bu mu jëloon ci Sea Plaza. Yóbbu ko Sandaga, moom la daal di réeral. Am na soixante ñu woo ko ci 77 619 10 54 wala 78 529 69 62 ci turu Ka Aïda Ka. Moussa Sow nee na dafa fàtte pochette am bu noir, am na ci biir pièce d'identité, permis de conduire, portable Samsung ak AirPod ci benn taxi diggante CFAO ak rond point Colobane vers 17h30, 78 155 15 39. Ñu waxati
Bay daal dina ma taal.
Mbay, parce que suñu waaja nag Cheikh, ñu ngi ñuy xamal ne ci kanam tuuti, incha allah, ci l'hôpital Fann 10 heures ci lañ koy waajal.
Ndeysaan. Dinañ fa dem.
Ci kàttanu borom bi dinañ fa teew ci waaj gi. Góor ñi nag ñoom Mbay ak ñoom seen gunge ko ba ci bërëb bu mujj ba.
Faaw ñu gunge Faaw ñu gunge ko.
Suñu waajooju taalibe Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Baye Fall.
Yal na yàlla xaare ko aljana ak ko bëgg Cheikh Ibra saa bu statue Cheikh Ibra la.
Wallaay.
Du statue jëmmam mukk.
Sunu actionnaire majoritaire bi.
Sunu actionnaire majoritaire ci tës bi. Faala Yal
Amiin yaa rabbi.
Yàlla yërëm ko yeexal.
na Yàlla xaare ko aljana.
Man de ci sati Cheikh laa ko gisee.
Non, yal na ko Yàlla xaare aljana firdawsi,
Yàlla bu ko cet jiitu si bàmmeelam.
Oh, aka baax,
Amiin yaa rabbi.
Yàlla bu ko cet jiitu si
attee ko ci yërmandeem,
aka baaxoon.
bàmmeelam.
jéggal ko ay bàkkaaram, tabbal ko aljana gu kawe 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 kawe,
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal alamin.
Wallahumma amiin.
Amiin yaa rabbal
Wallaay ndeysaan.
jéggal képp koo xam ni dana ko fa fekki tey.
Am na fa place de. Am na fa
Oh,
amiin yaa rabbal alamin.
place de.
Amiin amiin.
Yal na ko Yàlla xaare.
Bu dee jëf ju baax rek moo yóbbuwaate àjjana, am na fa place.
wallaay ndeysaan, wallaay wallaay, waxati ko.
Wallahi.
Waaw, jëf ju baaxam de umpul kenn.
Bala seen nit ku baax, bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall, loo ko wax mu ne la ah, baa ñu liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Yàlla xam.
La sàmm de ndawalu guddi la woon de.
Ku làmb teg ni waaw yaa ci ëppale.
Foog na yaa si ëppale. Wallaay ndawalu guddi la woon.
Baax,
Ku làmb daj da ngay foog na yaa ci ëppale.
Sama waaj sax
Fu mu ne ku nekk da koy jaal moroom.
naay
ku baax.
Ku nekk da koy jaal moroom.
sante ko Yàlla rek.
Kase def lu baax rek am solo.
Te mu ci guddi loolu laa mujjee wax, sant Yàlla rek.
Yàlla de lu mu def dafa gën.
Def lu baax rek am solo.
Dalal xol yi, féexal xol yi te sant Yàlla rek. Te mu doon jàngat ci ñun. Am na li ko dal jombuñu. Jombut kenn ci ñun.
Ala kulli haal, ñëpp a ciy jaar de,
À tout moment day fëgg sa bunt.
Jombul kenn.
À tout moment day fëgg sa bunt.
ñëpp a ciy jaar.
Wallaahi.
À tout moment day fëgg sa bunt. Kooku moom bee boo ñu waajal nañu fekk nag ci lu rafet te
Lu baax.
Ci lu baax.
neex Yàlla. Nañu fekk ci lu neex Yàlla.
Suñu la ne loo bañ dee fekk la ci bu ko def.
Wallaahi wax jàngoogu.
Loo bañ dee fekk la ci bu ko def.
Waaye leen de xamal naa nañuy jiital dara ci suñuy bàmmeel.
Ak wóor.
Nañuy jiital dara ci suñuy bàmmeel.
Gars yi léegi talatuñu ay ñaanal ñëw
Mooy épargne ba.
Parce que ñi ñu yóbbu ci kër gu dëgg. Ñi sama gaay yi seen ñaan yi daa gaaw de.
soxla da leen a gën a.
Dañ koy SMS te.
Gaay yi da ngay dégg ñu ne Fatiha salaatu ala nabi 40 lixlaas ak benn tëjee ko salaatu ala nabi.
Jékki-jékki dégg ku ne tëf.
Nga ni bëret yam ci ñetti lixlaas am ko ëf.
Ne pare na.
Ne pare.
Dëgg la.
Ah.
Man loolu man bu ma demee ci fi ñuy dencee néew man bu ma gisaloo damay tiit.
Non, dëgg la. Nit ñi amatuñu temps ñaanal néew.
Dama naan ñi la waroon gunge ci dal, denc la ci dal, ñaanal la ci dal, ñoom amatuñu jot.
Jël temps ba mu laaj lépp.
Moo tax ñun ñi kenn ku ci nekk ni ngay ñaanalee say néew noonu nga war a ñaanalee sa bopp.
Ñeneen ñi.
Heure boo ñaanee ba pare nga fi daawul sa bopp ne lii jiital naa ko ci
Fi daaw sa bopp.
Dugalal sa compte épargne.
sama bàmmeel comme lu mënta ñàkk la.
Compte la de, compte la booy fekk.
Sa compte épargne.
Am na solo.
Boo ñaanalee sa waajur
Compte bu wóor ba.
wu génn àdduna ba noppi, jëlal beneen temps boo xam ne da nga ñaanal sa bopp. Nga def Fatiha salaatu ala nabi bu dal, dexul lixlaas yu dal, tëjee ko salaatu ala nabi, def ko addi Seydina Muhammad, ne
Dugal sa compte.
Sant la.
yool bi jiital naa ko ci sama bàmmeel. Comme dañ fay dugg rek nga jiital.
Te loo fa def du doy.
Déedéet.
Ñun de Cheikh Laayeen, waxtu woo jullee, waxtu laa woo jullee ci juróomi, soo paree fi daaw sa bopp nga ci teg.
Ci lu baax.
Sa noppale.
Jar na ko de.
Ñun waxtu woo jullee junni bismillahi rahmaani rahim, junni
Macha Allah.
Mooy basmala.
alhamdulilahi rahmaani rahim, moom lañ koy jëlee di ko teg par téeméer.
Macha Allah.
Surtout rawatina basmala, bismillahi rahmaani rahim.
Téeméer bismillahi rahmaani rahim, téeméer alhamdulilahi rabbi alamin, téeméer wala daalin amin, téeméer amin amin.
Macha Allah.
Jiitalee ko.
Jiitale ko.
Naa la wax ndimbal na ca fekk loxo borom.
Saa buñ jullee nag juróomi waxtu,
Fekk jiital nga sa bopp ba pare.
Bu daa mënul ñàkk moom.
saa boo jullee ñeenti yooyu moom dinga ko def téeméer yoon.
Ii, jamono ji da koo laaj.
Te nag
Waaw.
Jiital nga sa bopp ba pare.
la
Jamono ji da koo
Ñu ñaanal suñu
wax rek ne
laaj soo
bopp.
comme loo xeej xeej comme loo xeej xeej loo xeej xeej dee def sa gan di la wër.
Keneen ku la ñaanal bénéfice la. Fekk yow ñaanal nga sa bopp ba pare.
Loo ko benn lu dul sa ruu du génn sa kër.
Bindaay.
Nag gan la goo xam ne moom bu xasee ba ñëw loo ko benn lu dul sa ruu bëggul.
Dégg naa dëgg.
Waaw, te loo xeej xeej dee def sa gan di la wër.
Lii day ñëw de. Gan gi moom faaw mu fëgg sa buntu kër moom.
Mën na ñàkk.
Sëñ Moussa Ka ñëw ni sëñ Moussa Ka ni sëñ Moussa Ka àdduna bu doon jigéen tey ma xëy bàyyi baatam.
À tout moment.
Àdduna bu doon mbalaan lu mu liw liw du ma sàngooti maa ko bañ na leen bir. Dégg di wax.
Ak nekk ku ko jàpp jàpp la de.
Àdduna bu doon mbalaan bu doon sàngukaay
Mooy yow.
Génnu bëy la.
lu mu liw liw du ko sàngooti moo ko bañ na leen bir.
Génnu bëy la de.
Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax.
Moo tax boo gisee yenn doxalin sax da ngay tiit.
Àdduna bu ko jàpp jàpp la.
Jàpp la de.
Jàpp la.
Boo gisee yenn doxalin ci kaw suuf da ngay tiit.
Ko jàpp ku ne yaa ngi ci erreur.
Àdduna de ko jàpp jàpp conc koy dem.
Lay wax dëgg.
Ak conc de boo ci jàppee bu waaj a talalee loxo nga jàpp.
Waaw, sëñ Paala nag moom am na jëw bu rafet nag wax dëgg yàlla.
Ah.
Waaw, nit ku baax, nit ku
Sëñ Paala démb fee ma nekkoon
Kay
baax,
ci hôpital ba rek soxna yi foofu moom la
yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel.
Sàmm.
ku baax.
doon waxtaane ne mosuñu gis ku mel noonu ci àddina ci social.
Su wax ji bëree de du moom. Loolu moom leer na ma nañ wax ji bu bëree du moom de, ndax daraam boolewu ko wax.
Dëgg yàlla.
Waaye bu jëf ji bëree Pala Samb.
Yàlla bu ko
Ñu bëri sax buñ ko xàmmee wee émission bi la bi ngeen mujjee def.
Waaw waaw.
grand cœur wallaay.
Ñu bëri buñ ko xàmmee wee.
Ñu ngi jël en charge soxna soosu ndeysaan.
Ne mantulaay xaw ma nu ma koy def.
Ndax jëfam moo jiitu. Day jëf rek.
Waaye kon sama ñaari cant yi ci lay dem.
Ndeysaan.
Waaye Paa ñëwal rek.
Moom de maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ak bëggoon njaboot
Boo
Cheikh Ibra daa mën waayam.
Ni ay tànt.
Cheikh Ibra na balaa nga maa xam dëgg ñu la jow ci biir bàmmeel. Boobu ngay xam ku toxorom bam ban
Am na démb ci ki ma woo ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ay waay yàlla
Sañ-sañ lay demee.
Ne ma moom bu amoon sañ-sañ. Talla Samb ca fa ñuy dent njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall fa nañ koy denc.
Ndeysaan.
Yéene la.
Waaye fekk na ne mbokk yi dogal nañ ne Yoof nañ koy yóbbu.
Yoof lañ koy denc.
Ndeysaan.
Ci wetu yaayam.
Yéene la. Yéene la.
Wallaay.
Fonkoon yaayam nag.
Waaye sëñ Fallu new na lonk beeg loxati moom moo ko moom.
Ñaari baat ñett mu ni sama yaay.
Sëñ Fallu jeex na.
Waaye fu ñu ko denc Sebra ak sañ-sañam du ko jëli.
Déedéet.
Sebra daa am sañ-sañ.
Daa am sañ-sañ.
Wallaahi.
Sebra yaa dañ koo xamul.
Aka mën itam.
Sénégal suuf si benn la.
Laa ilaaha.
San tonton Ousmane Diouf.
Ko gaay xamul ko.
Wallahi.
Ko réere.
Wallaay ndeysaan.
Cheikh Ibrahima Fall.
Wallahi.
Borom addo.
Adom. Bisimilah jàmm. Cheikh Ibrahima Fall.
Yàlla fay koy jëfam.
Amiin amiin.
Lépp luy jëf ju baax ju mu defoon
Wallaay ndeysaan.
Murid diine kenn la.
fii, yàlla na ko teeru.
Amiin amiin amiin.
Ah, en tout cas konto àllaaxiram daal liggéey na ca de.
Amin yàlla, amin yàlla.
Ci jëf ju baax rek.
Wallaahi.
Moo ne xam nga demam gii mu dem sax sa waay ku sañoon am ko.
Liggéey na ca de.
Sonaloo kenn.
Sonaloo kenn.
Dem sedd guy.
Jëw gi doon benn.
Amoo feebar bu la tëral. Ñuy tëral ak di yëkkati.
Di faj muy tëw.
Di faj muy tëw wër. Yow daal nelaw nga noonu rek. Te dee it rakk nelaw la rek.
Coy yàlla.
Kon Wallaay.
Ñu naan gëm naa dee ndax nelaw.
Di naan dee day bett, day dem ba day bett sax ki làqu.
Ki muy dal.
Amaana doy na waar daal.
Parce que boo nekkee ni koo xam ne ñëpp dañoo am yaakaar ci yow. Te sa mission ñëpp jàpp ne nii waragul jeex léegi nii ndax njariñ li nga amal ci askan wi. Pendant ce temps classe ak Mame Mbaye Guèye fi nekk rek. Amul genn njariñ.
Dama ne la pour wane ne suñu borom du ko suturaal. Xoolal ba muy dem élection en 2014. Fann Point E ñi ko ëppoon doole rek la doon jàmmaarloo.
Waaw.
La doon jàkkaarloo. Waaye suñu borom ci kàttanam ak mën a suturaal doomu aadama seppi ko jox ko mairie bi. Ñu ne déet na waay mu ñëwaat deuxième mandat.
Joxaat ko ko. Mu dàbbaliwaat.
Mais nag da leen amal njariñ.
Ah
Fann
Ah, bu baax walaa
waaw.
Point E.
jëm.
Réew mi nag ku leen amal njariñ la.
Dañoo mën a tànn.
Ah.
Réew mi nag ku leen amal njariñ.
Dama ne la fa mu dëkk, fa mu nekk maire, la ci ëpp ña fa dëkk ay kilifa rek la.
Dëgg la.
Wala dëgg.
Ñii ay ancien ambassadeur nañ, ñii ay professeur université nañ, ñii ay borom mi ñu tubaarkàlla. Waaye mosoo dégg ñu ne la organiser nañ fa dara contre maire. Te ëpp leen njàng xaj na, ëpp leen situation sociale, ëpp leen daraja teg ci, mais teewul mu leen di jiite.
Gën daraja
Te dara ñaawul nag ñu nangul ko ko.
Mais maire ba comme ay moroom ak moom ñooñu.
Ndeysaan.
Monsieur le maire amu fa. Paala ngay dégg.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Daf
Di kaf ak ñoom comme si dafa bokk ak ñoom. Amu ci benn yëfu kilifa boo xam ne
Amul coloration politique.
Bokk na ci maire yi ma gën a marqué moom ak suñu papa ji ndem si yàlla bay di sëy.
wan na leen ko.
Père Bay di sëy moom it nii la woon.
Benn doxalin la ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Nii la woon.
Ci jege seen askan. Ci jël mbubbum maire bi teg ko fële, jàpp ne ay doomu aadama kese nañ.
Doomu dëkk bi.
Wallaay dëgg la.
Doomu dëkk bi ne.
Kooku moom dem na ba gasoon bàmmeelam moom chaque àjjuma mu ñëw
Ay royukaay lan de.
Wallaay.
Ay royukaay lan de.
dem sa bàmmeel ba. Père Bay di sëy.
Mel xam la woon.
Waaw.
Kii njaareem Limaam Laay
Njaareem li moom la.
Ah.
bàmmeelam moom pare woon na moom da doon chaque ki day dem jaar fa ñaan lu muy ñaan dem
Chaque jour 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 jour. Ñaan fa ñaanal waay président néew yi nañ ko doon woowe.
si bàmmeelam laa la wax moom te deewagul.
Ndeysaan.
Chaque jour bu jógee këram balaa muy dem bureau am day jaar armeel ya ñaanal boppam,
Kooku waajal na boppam.
Ñaanal boppam ca place ba nga xam ne moom fa lañ ko war a
ñaanal ay waajuram, ñaanal ñëpp fu mu war a denc sax moom dafa waajaloon
après dem
Moo kooku dee du ko wet.
comme li nga doon wax.
xam na mbiri bett
Kookoo pare.
Lamine valorisation.
ko noonu.
Ñu ne deet na waaye kër ga mu aye gu ne ñu wàccee fa kaamil bés bu ne, amul tëb.
Kookoo pare.
Père Bay di sëy
Loolu nag moo la fay fekk du leneen.
Amul tëb bés bu ne ak kaamil.
non baax gi nekkoon ci moom
Du kat kat du million yi sarax.
Wallaay.
La fekk.
Kaamil yooyu kese la fay fekk ak say jëf.
moo tax bi ñu koy denc li ko gunge si mbooloo.
Kese. Non.
Li ko gunge si mbooloo.
Cheikh mën nañ dugg ci sponsor yi.
Ayca.
Ayca.
Yal na aljana doon këram.
Wallaay.
Allahumma amin.
Amin amin incha allah.
Képp ku mu fekk ci
Pala Samb na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Allahumma amin.
ayca ba ci gug tey ñu ngi ànd ak àndala buri ak doy waar. Àndala buri ak doy waar li ko tax a jóg mooy dolli góor kattan ci néegu sëyam ba mu mën a bégal ka muy àndal. Àndala buri nag 25 000 lay jar. Li tax muy jël 25 000, tubarkalla, yemul rek ci saafara néew kattan.
Néew kat.
Ca qualité ba la.
Bar nay ferñeent.
Ndax jàngoro yi muy saafara benn bu ci nekk boo demoon ca médecin ba da ngay daggub ticket fay consultation, boo paree jënd say ordonnance dana weesu 25 000. 25 000 àndala buri dañ ko defaree à base de plante, mu nekk lu naturel, 100% naturel. La ca gën a neex mooy day faj feebar, day faj li nga xam ne moom mooy néew kattan ci góor, hémorroïde, ballonnement de ventre, maanaam biir bu sol air, ulcère, Wala boog fatiguement général, coono boo xam ne yàgg na sa yaram sax mën na laa teesay. Sinusite, allergie ak gis-gis buy fulu, loolu la àndala buri di faj. Buñ jógee ci àndala buri dañuy ñëw ci doy waar, moom it sunguf la soo xam ne ay reen lañ ko defaree ak i gàncax. 3000 lay jar, maanaam 15 000. La muy faj ëpp na sax 15 000. Tubarkal dana raxas sa deret ba mu set wecc, raxas say rein ba mu set wecc, ndax deret ju set ak rein ju set dana la dimbali ci lépp.
Dimbali ci lu bari.
Yow bu jotee da nga naan bëri yow. Waaye yow presque 10 minutes doo mën a jóg salal ndax yaram bu diis.
Baxar ñett.
Loolu lu koy indi bokk na ci coono bu yàgg ci yaram, bokk na ci deret ju diis, bokk na ci rein yu diis.
Embouteillage.
Jëflante gi sax da koy diisal. Tubaarkàlla. Waaye faiblesse sexuelle moo ca mën, hypertension, ulcère ak constipation, ndax ñaar yooyu yëpp baaxul ci góor.
Constipation serré.
Góor benn butit la. Waaw, donc ah jëflante diggante góor ak jigéen.
Cey chimère.
Simer Diop.
Moo ci mën, amu ci morom.
Nay leer.
Simer Diop mooy ñambaas noonu di leer.
Uyul kii ki ci wet gi.
Feebar nag faju la ñu wax.
Amu ci morom.
Feebar bu doonee mbote da nga koy teel a faagaagal balaa muy doon kuy ci sa yaram. Bu dee ne kuy nag rey ko day mitti.
Te da lay mbëkk sax.
Te ab jàngoro kenn du ko suturaal. Da nga koy weer faj ko. 30 ans, 40 ans, 50 ans mënoo jëflante, feebar la. Numéro téléphone yi nga koy jëndee, feneen foo ko jëndee garanti wuñ la.
Baaxut.
77 la 285 38 38 wala boog 78 598 06 06. Àndala bu rek doy waar daal defar na kër gi.
Te li ci gën a doy waar mooy moom àndalaa bu rek doy waar. Bu fekkee ni dañ laa jaay, gisoo lan la jaay, gisoo ci benn résultat, boo ñëwee delloo la sa xaalis.
Yow moom danaa la ci jox ñetti pak.
Amul morom, benn la fi laa ko
Renfort la de.
Bu nee naa la jox, naa ci jox ñett.
Àndalaa amul morom, bàyyi la.
Non, ak tës tamit seen Canal Plus moo leen di may seen émission tës.
Canal
Canal Plus bi nga xam ne décodeur yi à partir de formule l'évasion 1000 francs lañ leen koy jaayee.
Daa maye.
Ngeen mën a suivre Ligue des champions, championnat yi nga xam ne ñoo nekk ci Europe, waaye itam ngeen mën a suivre série yees yi nga xam ne tàmbali novelas ak série yees yi nga xam ne mu ngi sunu yëf.
Ndeysaan.
Dem leen ngeen jënd seen décodeur Canal Plus, waaye itam ngeen jëndee ko 1000 francs à partir de seen formule évasion. Omar Cheveux, maa ngi lay nuyu, ñu dem.
Nee na sàppali ci canal bi.
Canal nag moom dafa maye moom. Wala mu ko tuddee.
Ñu sàppale ci canal yi.
Rombati réccu. Rombati réccu. Rombati
Ñàkk ko am wóorul di. Canal.
ñàkkoom wóorul.
I fii réew mi toll.
Daa maye de 200.
Mu ngoog ñu ne te su tay bii
Acca.
Lu xewati.
ci mbaay réeg yi mën ngay dugal.
Lu xewati.
Mën ngay dugal sonn.
Ndiasse Jong maa ngi leen nuyu bu baax. Sama
Ma ne tës bi
Ku def.
yéen góor ñi.
Ëpp naa def.
Ña daan defa defati.
Ñii nii rek.
Ah, te di loo war a def sax nag.
Lu nu waxal ñu na.
Góor kay dañ ko sàkk pour muy def.
Jiri CSB ñu ngi leen nuyu sama xarit bàyyi jiri.
Sa def ba. Ça dépend sa def ba.
Pour muy def.
Waaw, ça dépend sa def ba it.
Mantu lu defati.
Soxna say waa ji dañuy sëy. Jàppante suba ngoon guddeeg bëccëg.
Ah.
Xuloo gi bari, xeex gi bari.
Rawxaan yi àndul.
Ne tulleeg màlle.
Ba xar mu dee am na ca, ba waa ji jiiñ ko ndaw si ne ko yéene gi nga am moo dem ci xar yi. Xam nga daal ñaar ñu mënta ànd rek.
Eh waay Samba.
Lépp prétexte la pour xeex.
Ànd noonu taxali ko.
Mais rawxaan yi la ñu war a xool.
Nee na guddi gu ne xeex ak xuloo saagante.
Maram ak biraan.
Ba madame soo nee ne man nag damay dem.
Déet waay.
Ndax wax dëgg yàlla ci tey daal dafa ëpp, dafa bari.
Baaxul.
Mais loolu ay signe d'amour la.
Madame jël doomam ju ndaw ju mu yoroon yóbbaale. Ndax monsieur dem na ba koy jiiñ ne ko dangay yàq ay ëmb, moo tax mën ko taxawal ëmb.
Ay.
Subhanallah.
Mais moom dem na moom ànd ak doomam, sëy ba jeex na.
Ah.
Waaye seex waa ji dafa wëlbatiku ci ginnaaw ñëw jël si xale bi. Jël xale bi yóbbu internat. Yaay yi xamul internat bi fan la. Papa ji nangu ko wax fan la. Dem nañ maison de justice, buñ demee tey mu ñëw, suba du ñëw. Ba paa bi ci boppam nga xam ni mooy borom internat, borom daara ji sunu ko nana unité 6, loolu ma jaaxal ci meer.
Sa tës la kon.
Dafa dem bay menacer ndaw si.
Am ngeen ca. Am ngeen ca wàll.
Sa tës la.
Ci kuy woote rek ne ko ndax mën naa seet sama doom.
Droit am la nag.
Droit am la wax dëgg yàlla.
Droit la kay.
Fa dëkk neex yàlla, droit am la nag.
Moom droit am la moom.
War na koo seeti kay.
Léegi yow madame Tall Ami Sakho AJS dégluñu.
Droit am la nag.
AGS déglu leen.
Parce que borom daara yi tamit war nañu xam ndax yaay ji am na droit ñëw fa, amu fa droit.
Bu baax.
Ñu yëngu ci justice ñëw leen wax ci.
Fa dëgg droit am.
Ah
Na ci sansam de.
Doom ju mu jur.
Droit am la, am na ci sañ-sañ moom.
Boo juree sa doom de am nga droit gis ko.
Dëgg yàlla.
Am na ci droit de.
Doom kenn war la koo privé nga koy gis.
Fa dëgg neex yàlla. Bokkaaye tegoo ko fenn.
ah
Waaye
Kenn waru la aay nga gis sa doom.
Qu'importe consigne ba ñu mën a jot.
Yaa ko ëmb 9 weer.
Am na droit de. Du yoon nag.
Yàlla.
Xam nga souvent divorce bu amee, xale yi victime Mooy li ñuy wax.
doon wax rek. Bu la jekkoo fen da lay day am fu lay coin.
Ak tooñ la de.
Fu lay coincé.
Malheureusement xale yi ñooy paye les pots cassés.
Fu lay koñe.
Tooñ la de.
Doom daal moom.
Doom nu mel ci waajur.
Ñaari mbay yii.
Surtout bu ñu xamee ne da ngaa nax ci doom moom tey nga dee.
Li tax ñuy xuloo ko xeex nag, xam nga rawaxaani moom day am doo xam ne ay àndandoo américain lay yore. Ku jigéen kër àndandoo chinois. Ñaari mënuñu jubóo jigéen.
Non, lii moom.
Àndandoo noo tax xali ko.
Il faut ñu yëngu ci wàllu yoon wax ci. Ñu nag xool waa ji fu mu teg ci ne ndaw si moom mënta gis ci doomam.
Tegu ko fenn.
Du yoon.
Waaw, tegu ko fenn de.
Lii moom lii moom ñëpp xam nañ ne tegu ko fenn.
Madame Sakho, xaaral ñu tëj dañuy tëj bi rek jël. Aja chimère.
Ñu am doom. Léegi bu ñu amee doom ba mu am 3 ans, avant muy am 3 ans noonu rek, dafa doon wax ne dafa bëggaat ma am beneen doom. Mais Waa kay, mais Yàlla dogalu ko.
Bi nga freiné rek quoi ba pare.
Léegi nag moom gëmu na Yàlla dogalu ko, day jël yëpp sëf ma ko, daf ne da nga yàq sa biir ba mënatoo am doom, amaloo ma benn njariñ.
Dinaa defoon planning yow tamit.
Waaw, parce que ñun ñaar ñoo ba ma amee doom bi mu juddoo, dama def planning, moom moo ma jox ma def planning, ma def sama ay rendez-vous. Mais bi mu demee ba faire après bi ma arrêté, léegi nag mënatuma am kii, amaguma doom parce que doom ji sax màggagul noonu.
Da nga dindi planning bi après.
Dindi naa ko, mais Yàlla dogalagul ñu amaat doom. Mais daf ma si doon créer ay problème yu metti yu bëri, di ma si wax ay wax yu ñaaw yu bëri. Su gisee nit ku ëmb sax mu ne waaw sa moroom yi di ma xas daal.
Sa morom yëpp a ngi ëmb te yow
Ñu ngi am doom am ko, donc kon amaloo ma fi benn yow amaloo ma fi benn njëriñ. Waaw, da ngay toog fii rek. Ñu nekk si ay problème man ak moom yu metti guddee bëccëg, mënuñu sax jiboo une semaine bu dëgër. Des fois su ñëwee, su ma nekkee sama règle, day bëgg a ñëw tëdd ak man. Su ma ko waxee setuma, day lay wax ni mënul nekk, danga may xañ sama bopp, di ci créer, di ci créer ba dañuy sax xeex sax dañu koy def, parce que man du ma tëdd ak moom si loolu noonu. Léegi nag affaire yi metti, ñuy dund si loolu, di dund si loolu suñu diggante man ak moom depuis commencement ba fin, ay xuloo xeex la, xuloo xeex, xuloo xeex ba Yàlla Def nañ 6 ans de mariage.
Ñaata at ngeen sëy? 6 ans yëpp ci loolu ngeen.
Si loolu, 6 ans yëpp si loolu la ñu nekk. Loolu ñëpp xam nañ ko, dañuy nekk ci xuloo xeex, xuloo xeex, xuloo xeex.
Guddi gi sax bu ngeen di xuloo nii, nit ñi dañ koy yëg.
Waaw, ñi dañ ko yëg, àtte nañu lu bari ci seen kër googu.
Ci guddi.
Am na yoo xamante ni dinañu àtte si guddi, waaw. Am na yoo xamante ni dinañu àtte, am na yoo xamante ni duñu àtte. Léegi nag dernier moment bi mu tombeek tabaski gi de, dafa ñëw commencé indil ma ay ñu jotee.
Lu ngeen jotee?
Si période tabaski gi, parce que tabaski bi daf doon ñëw, ma koy wax ne dama jël sama doom modifier ko benn yére, parce que dafa ne moom yorul xaalis. Ma jëndal sama jënd jox raqam pour mu ñawal sama doom, ma ne ko jox ko 2000 francs pour mu ñawal ko. Léegi mu créé ma si loolu problème, neen dama koy indil ay problème parce que yorul xaalis, ma koy teg ay affaires yooyu. Ba yooyu am si problème, ay xaram dee si, mu ne ma parce que dama laa wax ni yoruma xaalis, nga ne ma man nit ko bon laa. Léegi nga xam Yàlla mooy dogal wala commencé daal di ma si indi problème, ne man ma ne ko sama xol nga tàngal moo tax sa ay xar dee.
Moom xarit dee yow la ko sippi.
Man la ko sippi. Mu xëy dem suñu kër kalaame ma, jaasi ay sëram dem kalaame ma. Bi mu ñëwee nag, parce que bi muy xëy dafa wax ni maa ngi xëy, tëkkuma foofu. Après Bi muy dem dafa yeewu, ndekete xar bi dafa dee.
Lu la wax muy dem?
Après mu ñëw yee ma ni ma fas xar bi mooy deuxième fois xaram bi di dee si tabaski bi. Bu mu ko jëndee, mu ne ma xar bi dee na. Nga xam ma ne ko xar bi bu deewee ndogalu Yàlla la, loolu Yàlla moo ko dogal. Mu ne kon dafay yomb nga toog ba heure bi ngay soog a xam ne ndogalu Yàlla la. Après mer dem, pour man sax dafa mer noonu rek dem, pour man dafa xëy fekk dafa dem suñu kër, dem boole ma wax fa n'importe quoi, wax fa lu nekk daal. Après mu dem si sëram tamit boole ma. Bi mu ñëwee si digg bëccëg gi nag, fekk ñëpp ñu ngi si ëtt bi toog, ñun ñëpp ñu ngi foofu fi ñuy añee. Mu ñëw taxaw teg ma waa soo moytuwul dinaa la toroxal, dinaa génn si ëtt bi toroxal la, wax leen ne leen coow li ngeen fiy dégg fan yii nii tabaski moo fa war a affaire yooyu. Soo mënee nga toog sëy, soo ko mënul nga génn si biti, porte baa ngi ni kenn teewu la. Saaga ma fa si digg ëtt bi, sama nawle yëpp toog, mu toroxal ma fa daal, def ma lu nekk, ne ma la soo génnee du ma la jëli, du ma yónnee ku la jëli, amaloo ma fi benn njëriñ, da nga fee toog di lekk ka naan, doom sax mënoo ma koo jural. Ma ne ko man am naa doom ba pare, man su fekkoon dina ma laa bañ a jural doom kon du ma kon taaw bi ñu jur na lan la. Mu ne loolu force la, parce que dangaa tëdd, jànk bu tëddee jógaale force dafay ëmb, loolu bokk ci force la, nangu woo ma jural doom, affaire yooyu. Léegi bu ma waxee loolu nag, moom chaque instant daf may menacé, dama Lay toroxal, dama lay toroxal. Su ma setul mu taxaw indil ma, su ma setul ne ko setu ma sax, balaa muy tëdd si guddi gi may ma jàmm, dinañ xeex ba pare wala ñu xuloo, ñu saagante ndey, ñu nar a dëkk ci lool, nar a dëkk ci lool. Ma ne comme que loolu la nag, sëy bi loolu kese la nar a demee. Léegi baax na, man waxi sëy bi sax indiwuma fi, waxuma waxu sëy bi, mais sama doom la ñëw jël. Bi may dem dama yóbbu sama doom. Bi ma commencé di liggéey, ma bàyyi ak sama sœur sama doom, mu ñëw fa.
Bi ngay dem, xaaral, daf la fase?
Bi may génn fasewu ma, may instant bi sëytuñu.
Sëyatu leen parce que yaa ngi ci buum ba léegi wala nekkoo ci buum?
Nekkuma ci buum.
May na la baat.
Dama ko delloo canam, te moom nee na sëy bi mu ngi ci suñu ginnaaw, jeex na. Loolu moom waxi sëy bi moom jeex na.
Non, defal ndànk, parce que maanaam bu fekkee ne moom daf la takkoon ci farata ak sunna, bu lay fase dafay am seede fase na la wala fasewu la.
Dama ko delloo canam sama Waaw, moom laa ànd ak samay ñaari mag yi, sama raq bu góor ak sama mag bu góor, parce que bi mu ñëwee jël sama doom yóbbu ko, fekk nekkuma fa.
Canam bi mu la joxoon.
Dama bi ma ñëwee ci dimanche bi, si samedi si guddi bi ma ñëwee ci dimanche bi, ma ànd ak sama frère ak sama sœur, ñu dem kër yaayam. Bi ñu eggee, ma laaj yaayam ani sama doom. Yaayam ne ma ah, jël na ko de ci suba ba ne internat la koy yóbbu. Ma ne baax na, ma ñu daal di demaat. Ma toog toog, mënatuma ko, sama liggéey commencé di yàqu parce que sama doom namm naa ko, mënuma koo gis. Ma ñëw ñibbi si arrêté liggéey bi, ma ñëw ñibbi si arrêté liggéey bi, ne damay dem topp ko si yoon. Ma dem si maison bi nekk Kër Massar, mooy maison de justice bi nekk Kër Massar. Ma demee, ma expliqué leen, ñu ne ma loolu force la, daf laa war a doom ji moom danga ko war a gis, force la. Ma ne leen man na dama bëgg rek pour gis, bëgguma sax jëlee ko si internat bi, parce que moom xam naa ne internat pour mu jàng taxul mu yóbbu ko si internat bi, mais pour sonal ma wala pour def ma lu ma naqari moo tax mu yóbbu ko si internat bi. Ndax xale bi fi mu doon jàngee alxuraan di fay ay fin du mois 1500, 1000 francs, man maa doon débrouillé wu di ko fay. Su ma ko waxee, day wax ne carrément sama xaalis bi moo ko yàq ci xale bi, parce que xale bi mënul jàng, xamul luy jàng, danga koy teg foofu pour dénkaane ko rek. Bi ma ko indilee xale bi, ne ko xale bi mi ngi conférence jot, ma ne ko cotiser ko, xale bi mu ngi jàng. Mu ne ma du ma def ci xale bi xaalis ndax xale bi xamul dara, danga ko faa teg noonu pour passer, pour noppalu rek. Ma ne ko xale bi mi ngi jàng, ma woo xale bi mu taril ko. Xale bi bi mu ko tarilee, moom daf ne xamul woon ne xale bi mi ngi tari loolu. Ma baa ma dem wax ak sëriñ bi, xam ne année boobu xale bi cotisé wul, mais dafa tari. Ma wax ak sëriñ bi, fayal ko ay yére mu jàng. Léegi moom mu bëgg maa sonal, moo tax mu jël xale bi dem yóbbu ji ko internat. Ma demee ci maison ba expliqué leen loolu, ñu ne ma mën nga mën xale bi da nga kaa war a gis force. Ma ne leen man bëgguma ko jël sax si internat, mais damaa bëgg mu permettre ma may dem di gis sama doom, lu ma am ma yóbbul ko. Ñu ne ma ñu jox ko convocation, ñu dem tase fa. Bi ñu waxee, bu ñu waxee rek, médiateur bi daf ne ko dafa war a gis doomam heure bu ko bëggee gis. Mu ne ko waaye daara bi dafa am ay normes, nekk fa wax a wax a wax ba wër ko. Kooku ne ko léegi indil ma kayitu daara ji, xaw ma lan la ko laaj sax, am na kayit daal bu mu ko laaj. Mu dem ñëw indil ko leneen. Kooku ne ko man waxuma la woon kayit bi, indil ma kayit bi. Léegi man dama fay jaabante, su ma demee moom du ñëw, bu ñëwul ñu woo ko téléphone, xaw ma dañ koy neexal, xaw ma daal. Su ma ñëwee ma jaabante ba sonn, moom du ñëw, wala muy ñëw indi kayit yuñ ko laaju, yu ñu ko laaju, mënuñu fexe ba yóbbu ma si daara. Ma sonn, sama liggéey nar a yàquwaat. Ma arrêté, bàyyi ko, ma arrêté, ñëw toog ndax amatuma pexe. Ku ma laaj ci famille bi, ku ñëw ma ne leen ma sama doom rek laa bëgg a gis, bëgguma ko jël si daara ji, mais damaa bëgg a gis sama doom. 7 mois xaw ma 8 mois mi ngi ni mu nëbb ma xale bi. Xale bi nekkul fu dul fii Parcelles unité 6 la nekk. Borom daara ji, ma jël numéro am woo ko, xaw ma lan la wax borom daara ji, ba borom daara ji dafa yenn coow li dugg ci biir. Soo waxee, su ma ko nee doom daara ji, su ma ko nee dama bëgg gis xale bi, mu ne ma waxtaanal ak baayam. Su ma ko woowee wàccee ne ko woo papaam ne ko damaa bëgg gis xale bi, mu ne ma dem ci xale bi du noonu, ndaxte borom daara ji moo yor daara, moo xam nan la ñuy gisee xale bi. Ñu may def nii di ma def nii, ku ma woo nga wax ma lool. Mujjee gi bi ñuy mujjee wax nii, mu ne ma bi mu ma gisee xam ne demuma si ma sonn ci maison bi, toog commencé waat di liggéey sama liggéey. Daf ma woo di ma ñaawal ne ma ah, dangaa sonn toog xanaa. Ma ne mu ne ma gis nga soo demul woon si daara ji, mu ne ma gis nga soo demul woon ci maison ba ñu waxtaan, nga gis sa doom normal, ndax xale bi yaa ko war a gis, affaire yooyu. Ba ma jàpp confiance nekkoon xëy na dina ma yóbbu ma gis sama doom, di yaakaar. Chaque jour ma woo ko ne ko kañ nga may yóbbu, mu naa ma da ngay def ndànk, borom daara ji nee na tey, borom daara ji nee na suba. Chaque jour ma woo ko ba mujjee gi mu ne ma damaa bëgg xale bi nga indil ko ay yërëm fii kër ba man ak bàjjenam ñoo dend kër foofu, ñoo bokk koñ. Mu ne ma nga yóbbul ko fa ay yërëm ndax seddaay bi dafa jot, dañ koy laaj ay yëre seddaay, damaa bëgg nga yóbbu ko fa, après dinaa ko jël si ñu yóbbu ko si daara ji. Ma ne ko yëre yi du ma ko jël di ko yóbbu kër bàjjenam, soo danga may jël si ñu ànd dem ci daara ja, ma yóbbul ko ay yéreem, yóbbul ko lu ma ko war a yóbbul. Mu ne ma yow dangaa bon, li ngay wax ne dangaa bëgg xale bi, bëggoo ko, bëggoo xale bi, dangaa daw sa ay responsabilité ci moom, ci yoon bu bon nga jël, te duma la bàyyi nga ciy dugal sama doom. Wax a wax ba ne ko yaa xam, yow ak sa doom ak borom daara ji yéen a xam, lekk leen ko wala ngeen naan ko, wante yére yi duma ko yóbbu, dangay ñëw yóbbu ma ñu ànd dem yóbbu yére yi. Mu ne léegi man bàyyi ko, dinaa lijjanti moom du lu mu ay yére kese du la. Ma ne ko xale bi li nga ko xañ moo ëpp fuf ay yére, parce que amour maternel nga xañ xale bi. Mu nekk Si daara ja ay moroom mi waa daaraam di gis seen yaay te moom du gis yaayam. Mu wax wax daal ba coupé, ne ma yow nag xale bi sa bët dootu ko tegeeti. Après mu coupé, man tam ma ne naa bësanteeg sama xol, bàyyi ko daal ba heure bu ko neexee rek xëy na dina ma mës a bàyyi ma gis sama doom. Léegi nag toog naa toog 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 boobu ba tey mënumaa fexe ba gis xale bi. Borom da ndax ba mu coupé rek daf ni ma, ndax borom daara ji dafa am sama beneen mag boo xam ne moom doomu baayam la, bu ko woo téléphone muy moom muy xuloog moom, daal di koy wax papaay xale bi. Papaay xale bi woo kooku di xuloog moom, kooku woo ma affaire yooyu mu wax ma. Ma ne ko borom daara ji muy woote di fen fu ne mu wax fa. Mu ne ma nag li nga wax borom daara ji yow dina la coûter cher tey li nga ko wax dina la coûter cher. Daal di woo kooku jaxase maa kooku, kooku di ma envoyé ay message, di ma menacé, di ma woo téléphone, xale bi di nga ko bëgg a tee gis mu tëla.
Menace loolu la.
Dalaa ma xale bi di nga ko bëgg a tee gis mu tëla. Daf maa automatiquement bi mu coupé kooku borom daara ji daf maa woo téléphone, ma décroché, mu ne ma yow yaa ne damay wër di fen, yow li nga wax lan laa la fene, yow li nga wax dina la coûter cher ndaxte xale bi ci samay loxo la nekk te di nga ko bëgg a tee teg bët mu tëla.
Borom daara ji moo la wax loolu ci
Borom daara ji moo ma wax loolu, mu ne ma di nga ko bëgg a tee teg bët mu tëla.
D'accord. Xale bi ko bàyyam di jël sa kër si yow la nekkoon.
Si man sama kër sœur bi, ndax moom bi may takk fii la ma fekk si.
Ok, kon sa kër sœur bi la ko jëlee.
Sama kër sœur bi la ko jëlee, fekk man ma dem liggéey, mu ñëw jël ko, da koo sàcc parce que dafa ñëw ne ko indi fa ay mbuus boo xam ne ay sagar kese la am, ne ko suñu kër laa jëm, ànd ak di jaayam, ne ko dama ko fàtte jëndal sërica, xaaral ma daw jëndal si xale bi sërica te ñëw. Daw xale bi ay dàll sax solu ko bi muy dem, mu daw yóbbu xale bi dem yóbbu ko daara.
D'accord, léegi loo bëgg nga ne?
Li ma bëgg mooy sama doom, damay ñaan bu fekkente ni justice am na si réew mi, justice rek laa soxla, ku ma mën a dimbali ma teg ci sama loxo sama doom, ndax di jigéen la, 5 ans kese la am, matagul dem daara.
Xale bi jigéen la.
Xale bi jigéen la, 5 ans la am, xale bu ndaw la. Mu jekki-jekki dem sànni ji ko foofu. Ba mu ko jëlee daf ko yóbbu seen kër, yaayam ne ko kii jigéen la, dama nga yóbbul ko yaayam, mu dem yóbbu ko kër sëram, sëram wax ko même chose, mu dem di ko ji yóbbu ji ay daara si loo xam te ni dara ñoru ko si. Xale bi jigéen la, dañ ma dimbali ma jot ci sama doom, loolu laa bëgg, dama bëgg a jot sama doom lillaay war a sóori ngir yàllaa yonent bi.
Soxna si yow ci sa kër lañ fekk xale bi.
Waaw, sama kër la ko fekk jël ko.
Ma yow fan nga nekkoon bi ñuy jël xale bi?
Maa ngi woon ci biir néeg bi toog.
Bi mu duggee gis nga ko?
Gis naa ko, Dafa ñëw nuyoo ànd ak nijaayam, salaamaaleykum, nuyu ma, moom daaw ma nuyu sax fekk ñoom, mais dafa ñëw nuyu ma correctement, toog toog rek mel ne kuy rab rabi di lox, ne ma gis fekk mi ngi fekk maa ngi tegal doom ji ndékki, muy ndékki bi mu doom ji man dugaloon naa ko arab muy waaj a jàng ji, ñëw daal ne ma soxna kii Ndey Xadi diw kii de dama ko fàttee jëndal sërica, léegi damaa bëgg a ànd ak mu jëndal.
Lan la la wax?
Sama xel automatiquement xalaat na, mais xalaatuma ne day ànd ak kilifa nijaayam di ko fa tayle. Mu jël xale bi bàyyi fa nijaay ji daal di dem. Ndekete yor na nijaay ji ne ko mbuus bi nga teg lan la? Mu ne ko mbuus bi diw moom laa ci moom ay tisee ci nekk, diw laa koy yóbbu jël benn magam bu nekk Italie koo xam ne moo doon dox ñoom ñaar seen diggante. Léegi nag daal daw xale bi, sama doom bu góor moo daw si nag ñëw ne ma xale bi de papaam yóbbu na ko di daw ak moom. Ñu génn gisuñu ko, xamuñu fu mu jaar, xamuñu fu mu jaar.
Après nijaay ji dafa dem ñibbi moom.
Nijaay ji jaaxle, perturbé wu daal di Xamu ci dara, da koo nax, nee na da koo nax ne ko damaa namu sama doom, dama ko bëgg a seet, kaay gunge ma dem seet sama doom.
Nijaay ji kon xamul woon loolu.
Nijaay ji daa toog sa nooyeeguñu, mu yenu xale bi yóbbu. Nijaay ji nekk fa di wëndeelu rus ba bëgg a dee, naan ma kii nii la ma def, kon demal fekk ji ko seen kër.
Yow kii sa rakk la.
Ñoo bokk ndey ak baay, maa ko yor bu nekkee xale bi mu tollee ne doomam jooju laa ko yor.
Kon yaa ko maye.
Maa ko may, def ci xaalis su bari xebal ko.
Seen sëy bi li yëngatu gi mu doon yëngatu yëpp yow yëgoon nga ko?
Yëguma ko. Bu yëngatoo day dem suñu kër, sama kër papa, sama papa delloowaat ko ndànk. Bu demaatee bu ko dóoree mu daw si sama papa, sama yaay delloo jiwaat ko ne ko demal toog.
Da ko doon dóor.
Da koy dóor, da koy dóor, da koy saaga, da koy maltraité. Amalu ko njariñ ndax liggéeyul, amalu ko benn njariñ. Lu mu soxla ci ñun lay ñëw. Buy dem xew ñoo koy jox, ñoo ciy jàpp, ñooy def lépp, di jàpp, di ko jàppale, di ko puus, ndax sëyi xale la, ñoo xam ne sëyi xale la te sëyi mbokk la, dégg nga ba mu ko takkee.
Waa ji seen mbokk la.
Suñu mbokk la, suñu mbokk la, mbokk bu jege ñoo sax, boo xamante ni loolu mënoon naa ñàkk.
Waaw, léegi kon bi affaire yi amee, est-ce que lan moo tax yéen waxtaanu leen, kilifa yi demuñu waxtaan?
Dañoo waxtaan bi bëgg a dee, waxtaan nañu, waxtaan nañu. Sëy bi magam bi jógee Italie ñëw na dox na ci. Kii nee na dootu dellooti, dafa suur. Kii ba mu xamee ne moom da naratu la dellu la ñëw sama kër, ndax ba mu doyalagu ci sëy bi ñëwul woon sama kër, gisuma. Ba mu doyalee sama ci sëy bi laa koy doog a gis, ndax man duma seetaan ñu may la nit defoo ci, defoo ko, defaloo ko dara li nga xamante ne moom la ay moroomam am, ñu di ko toogloo, di ko muñloo, di ko sëyloo, te xam ne yàlla yaana ngay nekk di ko toroxal, di ko toroxal ci ay digg man tam am ay nawle, am ay wujju peccorgo ci kër gi. Bu fekkente ne yow ki ngay sëyal sa doole matul, moom mi ngi góorgóorlu, da ngeen mayante jaam ak salaam. Léegi nag la ñëw ci man, man nag neew ma ko jóge ci, neew ma ko tasal, waaye doomam dem yóbbu jugo nag, noonu la demee.
Yéen la ngeen bëgg?
Xanaa mu won ko doomam. Bu fekkente ne ci internat ba sax la koy lay nekk, xale bi dafa war a jàng, te ñun ay nitu daara lañ, suñu kër ci boppam daara alxuraan la, sama maam nitu daara la na, mais yaayam dafa war a gis doomam, mooy papaam.
Yéen a ngi ak numéro borom daara ji? Jox leen ma numéro borom daara ji.
Man de awma ko.
Man de way naa laay,
Waaw, léegi yow madame Sakho Chimère, dimbali ma nag rapidement balaa ñu dem trafic. Déglu nga?
Waaw, déglu naa.
Léegi ban solution lañ ko mën a indil?
Bon, solution bi mooy moom dafa am droit gis doomam, parce que tamit quoi qu'on puisse dire, muy yaay muy papa, ku ci nekk da nga am droit. Bu dee doom ji dafa nekkoon ak keneen ci sax nga koy gis. Par exemple sëy bi bu demoon sax ba tas, mu confier la garde des enfants soit à la mère, soit au père, lu mu ci mën ci doon, keneen ki day am droit de visite pour xool doomam. À fortiori kii dafa dem jàngi, kenn bañul jàng, mais yaayam war na ko mën a gis, même su nekkee daara bi xëy na dañu réglementé heure yi lañuy gis, heure yi lañuy gis, mais en tout état de cause moom dafa war a gis doomam. Su âge bi xale bi am, parce que âge bi xale bi am, ñun en droit ñu koy faral di layal, dañu naan âge boobu la maman est la gardienne naturelle de l'enfant. 5 ans da ngay soxla sa présence yaay, da ngay soxla di nekk sa yaay tout le temps. Mais comme ñu jël na décision yóbbu ko mu jàngi, là aussi mën na nekk vraiment loo xamante ne yaay ji mën na ci ànd, mais quand même elle a le droit de voir son enfant. Maintenant comme tere nañ ko ko, pour man na dem ci yoon, ñu teg leen ci yoon, ñu gis ay doomam. Par exemple boutique de droit yi mun na dem ci ñoom. Dans un premier temps dinañ tenter une médiation avec le papa pour wax ko vraiment kii dafa war a gis doomam, parce que daf ci am droit. Léegi nag su nekkee ah yàlla deful médiation boobu antu, moom la ñuy ñaan mu antu, parce que
Mais moom, mais madame Sakho, mais médiation boobu nee na maison de justice def nañ ko, mais waa ji du ñëw.
Waaw, xam nga maison de justice nag am nañ ñoom lu leen yoon may. Ci buñ la woowee ñëwoo, ñu ñëw indil la convocation boo xam ne dañ lay jël, loolu ñoom mun nañ ko. Donc pour man maison de justice comme xas na ko ba dem, ñoom dinañ def li nga xam ne moom la ñu war a def, parce que ñoom am nañ droit jëli ko, convoqué ko, mu ñëw wuyu si yoon, parce que yoon moom maison de justice ñoom yoon lañ ci nekkal. Xëy na ñoom dañuy commencer médiation pour désengorger tribunaux yi ak yooyu, mais ñoom am nañ droit jox la convocation formellement pour nga ñëw wuy si. Soo wuy siwul nag ñu jàllale, parce que ñoom seen dossier yi lépp loo xamante ne jàll si dañ koy transmettre le procureur bi nga xamante ne moom mën na user de la force pour jël si ki nga xamante ne moom moo bañ a wuyu. Xëy na dafa suivre procédure bi ba mu jeex, mais maison de justice loolu moom wax fa dëgg yàlla jéego yu bari bari ñu ngi ko ciy def. Comme commencé na ak ñoom, mun na continuer la procédure. Xaw ma nag ban maison de justice la, mais suñu xamoon.
Kër Massar.
Mun nañu. Ah ok, d'accord. Je pense que boobu ki fa nekk xam nañ ko fekk la. Nañ ko jéem a saisir pour vraiment mën xam procédure bi fan la toll, parce que ñoom moom loolu seen liggéey te dañ koy def wax dëgg yàlla muy am ay réussite. Loolu daal laa amoon loo xam ne mën naa ko ci wax.
Waaw, loo ñu mën dimbalee ci maison de justice bi foofu rek.
Waaw, incha allah.
Incha allah, ci kàttanu borom bi. Merci madame Tall. Ami Sakho la bu AJS, madame Tall. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Améri Seck, merci beaucoup.
Tënk na
Ndax man sama problème mooy peut-être sëriñ daara bi moom ay instruction la jot. Mais loo jot jot instruction, yaay ji jur doomam am na droit ñëw yër doomam demaat yër. Yër mooy moindre des choses, yër demaat. Mais buñ tolloo ba ci moom mu yor xale bi tamit di menacer nit.
Jéggi na liñ ko doon doyee.
Waaw.
Moom jéggi na liñ ko xam nga lu xam nga kan mooy wax ji mooy baay bi. Xam nga lan la, bu fekkee doyul si ndaw si, si jabar ji, na jéem a négocier nu mu delluwaatee, moo gën muy jéem a nattu jabaram bi woon
Te bàyyi xiiroo ak di mer.
De mer, waaw.
jaarale ko ci doom bi. Amu ci benn
Waa ji doyalul.
Di mer di fuñu fuñaara yow kay boo nobee ndaw si kay te munoo ko muñ kay.
droit lu muy def nii. Benn droit. Na dem négocier delluwaat.
Waa ji doyalul.
Boo ko munut muñ da nga koy téye.
Ah
Boo bëggee ku dellu doo ko teg naqar.
Doyalul de.
Bëgg na ndaw, bëgg na ndaw si.
Bëgg ndaw si.
non, dafa man xola ndaw see ka faalewul moo ko ignoré, moo tax muy doxale nii. Mais bu ndaw si mayoon ubbi tuuti rek.
Mais xamul lii da koy gën a yàqal.
Ah
Waaw, mais bu fekkee ni moom bu fekkee ni doyalul ci ndaw si kay, nga jéem a xool nu waxtaane seen biir.
Bu nooyeloon rek ndaw si bàyyi mu jàll.
dama ne xale bu am 5 ans,
Mais bu mu dem ci sëriñ daara bi, sëriñ daara bi moom mi ngi def erreur boo xam xamu ko de.
xale bu am 5 ans,
Koo xam ni ndayam
Ndeysaan.
Non, xam nga sëriñu daara bi sax munul am benn droit ci kaw yaay doom xale bi.
ñoo koy privé, mun am benn droit ci kaw yaay ji.
Munul am benn droit.
xam nga la am droit moom tëj ay buntam, tëj buntu daaraam.
Yaay ji ko jur Yaay dem bay menacé nag.
Am na ci benn droit ndax ndénk am na ci benn am na ci benn droit, mais ndénkaane la.
Loolu am na ci droit parce que dañ ko ko dénk
Xam nga ndénkaan day tënku ci kaw ñu ni la
consigne.
Waaw, mais
bu mu ko jël.
Mais yaay ji,
Mais ñëw xool.
tamit waa defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk.
Cheikh, yaayam.
Ku góor gi bu jëlee doom dénk la, am nga ci droit pour sécuriser xale. Waaye tamit loo ci am droit digganteem ak yaayam nag, foofu moom mun danga cey génn.
Dëgg yàlla.
Loolu dëgg, loolu mooy kii. Waaye Waajat dafa bëgg ndaw si. Bëgg boo xamante ni si même bu gisee mbaax sax danga naan nañ ca. Nañ ca dem.
Da koo bëgg.
Da koo bëgg rek. Mais ndaw si li mu fi wax am nay waxi jigéen yu mu wax. Yooyu moom la concerne moog waaj. Mais li ci gën a am solo ba am ci solo am ci solo, nañ ko dimbale mu am droit di gis doomam.
Jigéen.
Di dem di seeti doomam. Di dem au moins pour doom ji yëg ni ndeyam ngi fi.
Ndeyam.
Parce que moom nee na bëgg ko jëlee foofu ci daara ji.
Loolu moom
Moom la mu bëgg rek mooy dem gis doom ji
Te
waaw, nañ
Di ko gis.
kese.
gis doom ji nañ
lu simple la loolu moom kenn mënu ko bañal te li mu
Lu ko yombal na ko.
ko may muy dem gis
wax
Dëgg yàlla.
waxtu ko neexee nag, bañ ko sàkkal heure,
dafa leer.
Waaw, waxtu ko neexee.
waxtu ko neexee.
Xam nga daara yi sax amul visite tout le temps. Dañ ko organiser. Dafa am jour yoo xam ne ay jour de visite la.
Ah ok.
Internat yi moom c'est très organisé. Les jours de visite yooyu, xale yi dañuy nekk ak seeni yaay.
Waaw, mais bis yooyu nag na ko bàyyee. Dëgg yàlla.
Dëgg yàlla
Ñu bàyyi yaayam jël as li mu am.
Xam nga li gën a metti, Cheikh.
Bonbon tàngal yi mu am dem yóbbul doomam.
Ñu andil ko ko.
Li gën a metti mooy xale yi nekk ci daara ji.
loolu moom force la, force.
Ñëpp seen yaay di fa ñëw. Moom yaayam gisuñu ko, gisu ko.
Gisu ko te yaayam di dund fa metti.
Te yaayam di dund. Loolu xam dafa metti ci xale.
Xoolal kii nee na ma sama doom internat la nekk, mais mois bi ma waree dem ma feebar dew ma. Dafa topp ñooñu na leen an sama yaay, an sama yaay.
Non, internat yi noonu la.
Seen yaay da leen di manqué.
Dañ ko dimbale grand, jàppale ko muy gis muy
Internat yi
Te moom nee na xëccoowul.
weer bu dee benn yoon nga leen di gis.
Moom nee na xëccoowul.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Internat sax baax na, waaye de ko dimbale rek muy gis doom ci.
Moom nee na ko gis rek. Na ko gis rek lu simple na
Na koy gis.
Dafa am góor ñoo xam ne barki dafa am góor ñoo xam ne dañoo doon góor ba pare yor ay jukkoy jigéen.
xanaa. Faible rek. Faible.
Ah,
Yor ay jukkoy jigéen. Ana góor ak di tontonteeg jigéen ba di ko wax yenn tur yi.
Ay xëccoo.
Ñee ngi jur waaye yow juróo.
Yow juróom.
Xool wax yooyu.
Mel ni moom jur xam ñàkk jur.
Jur moom ma nga wékku ci yàlla.
Góor dafa am kàddu yoo xam ne góor moomu ko ci digganteem ak jabaram.
Ma nga wékku ci yàlla. Yàlla moom jur du.
Sa jabar mën nga xuloog moom mu nga bàyyi ko muy wax lu neex. Yow mën ngaa yor sa benn arme rek nga cof bàyyiwaat.
Dafa am góor ñu faible,
Jigéen a moom wax, jigéen a
Ay est-ce que duñ fa
dafa am góor ñoo xam dañoo faible,
moom wax sax.
jaare tàggoo Chim?
amuñu benn fulla.
Est-ce que duñ fa jaare tàggoo?
Jigéen a moom jigéen sax kàddoom la.
Daa am góor ñu amul benn fulla, Cheikh.
Ah, ay ca ñu enchaîné.
Mais góor gu ne la ngi di tontonteeg jigéen mel na ab jet.
Ba suba incha allah.
Ñàkk jom rek. Ah? Ñàkk jom rek. Ñàkk.
Ay ca pub.
Da ngay dem pub.
Waaw, na dem pib ñëwaat.
Day dem pub.
Ay ci demal pub gaaw.
Na dem pib ñëwaat.
Ah? Non, dama xam ne pub bi 5 minutes lay jël te 5 minutes moo ñu dese. Waaw, kon baax na.
Ay ca doxalal.
Lu neex ak Free Illimax defatina mëninam ak des offres encore plus généreuses. Léegi jokkoo gën a tina yomb. Avec plus de minutes d'appel tout réseau et plus de gigas de connexion ci Free. Man moom taamu naa sama Illimax semaine 990 ak 100 minutes d'appel tout réseau, 140 minutes d'appel vers Free et 750 IMO de connexion. Waaw, wax leen ma rek ko am lu dàq lii. Profitez des forfaits Illimax à petit prix au dièse 155 dièse wala boog nga jaar ci sa application My Free di Free ci say Illimax.
Ndaw si dégg naa ko mu naan góor gu bëri doole te yéene la ko dee ko bëmax, dee ko bëmax di àndalaa bëri la tudd te bëri doole lool lool lool. Am na tamit bu tudd doy waar te bëri doole lool lool lool. Góor gi day jékki-jékki bëri doole lool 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 ba jaaxal la. Ndaw si sax jékki-jékki ne day ñibbi kër yaayam. Àndalaa buri sur livraison dong la, doy waar sur livraison dong la. Wooteel numéro bi, livreur bi ñëw indil la ko fa nga ne. 78 598 06 06 wala 77 478 12 12. Kattan gu bari ci góor, àndalaa buri ak doy waar.
وجاهدوا بأموالكم.
Ci kilifteefal mboolem xalif général yu Sénégal, ci haut patronage bu son excellence monsieur Macky Sall, président de la République, ak mboolem membre yu gouvernement bi, ci ndigalal Serigne Mokhtar Naar Lo, monsieur El Hadji As Ndaw Ndoukoumane ak mbooleem ñi génnee daaray Kokki, ñuy am mbégte di leen yëgal ak di sàkku seen teewaay ci xew wi jëm ci lancement officiel projet bi ñu duppee Wajaahidu.
Ndax joxe sa alal ci yoonu Yàlla, loolu moom kenn ku nekk xam ne loolu ku bëgg àjjana, loolu moom dara jiitu ko.
Loolu Alaaji As bëgg nag daal ni ñun nañ fas yéene yor daara ji, ñun ñi jógee ci daara ji. Buñ ko deful, suñu borom dana tàggat ñeneen ñu jógee feneen ci àll ba ñëw yor daara ji. Kon nag nañ jël suñuy responsabilité.
1000 million la daara Kokki soxla, ci bis boobu lañ koy lancé.
Di ci amal ndajalem koppar ngir daara ji di ko liggéey bàyyi yalwaan gi. Benn fan ci weeru avril 2023 lay doon ca Grand Théâtre National bu Ndakaaru, li ko tàmbalee 9h ci suba gi. Ngir bépp leeral woote leen ci 77 644 19 25 wala 77 422 53 57.
كنتم تعلمون.
Jërëjëf.
Waaw, gaaw.
Mu ngi noonu. En tout cas daal, Cheikh. Waa ji daal, bu fekkee daa bëgg ndaw si, na dem négocier dellu
Waaw,
Médiation.
moom def médiation.
dimbale waaye ngir yàlla waaye.
Te nag sëriñ daara boobu Na bàyyi yaay ji nga xam ne moom lay aye mu gis doomam.
Wallaay dëgg.
Tegu ko fenn, wax dëgg yàlla.
Awa Seck nee na boo demul seeti ko xale bi du wàcc.
Nan ko waxtaane comme waa AGS jot nañ ci, xam naa dinañ ci def ay jéego.
Ñu ko dimbale rek mu gis doomam.
Ba yaay ji aussi di gis doomam. Yaay ji nee na bëgg na ko fa bàyyi ca daara ja.
Ndimbal rek.
Li mu bëgg mooy di ko gis.
Xëccoowul sa yaay ji, xëccoowul de. Na gis rek.
5 ans cinq,
Loolu ko yomb na nag.
C'est simple comme bonjour.
man ndax dëgg yàlla 5 ans nag moom du ma la yóbbu internat 5 ans.
Ah Cheikh.
Wax fa dëgg. Moom fekkoon daf ko jël sa tee ñu ne waaw, waaye góor xëccoo jigéen ba pare.
Te xam nga xëccoo, gis nga xale dañ naan ku màgg wëri sa ndey mbaa nga wëri sa baay.
Ah te xale moom mooy payer les pots cassés.
Xale dañ naan kenn du ko xëccoo, ku màgg da ngay wëri sa ndey
Billaahi.
War nga sa
Jaru xëccoo de.
mbaa nga wëri sa baay.
baay, dëgg la.
Mais le minimum mooy yaay di gis doomam, baay di gis doomam. Même suñ mën ñaar ñëpp mënuñoo yor doom ji buñ dëkkulee. Mais le minimum mooy ku ci nekk di gis doomam. Mais parfois da ngay gis ñoo xam ne divorce day am, ñu jël xale yi di ko géere.
Waaw.
Loolu moo am ci réew mi.
Ñoom ñooy kii, ñoom ñooy
Nañ bàyyi loolu.
Mais daal dama la bëgg a xamal 5 ans 6 ans tuuti na ci ay internat, nañu waxante dëgg.
gérer.
Moom
Xale même xale ñun dañoo tàmm di jël ay xale 1 2 ans 3 ans di ko yóbbu sax ay internat wala di ko yóbbu ay jardin. Mais xale da nga ko war a bàyyi mu développer li ne ci xelam ba pare.
Am affection amul kii parentale.
Mu développer li ne ci xelam ba pare. Bu développer li ne ci xelam ba pare, doo ko commencé dugal école. Mais 5 ans 6 ans nga bàyyi ko sax mu dund sax bànneexu yaay doom papa.
Tund ak yow affection parentale bi di daw.
Ah, yooyu dafa am solo de.
Mais bu fekkee ni xale da daan bëre da nga bëgg ko yóbbu daara.
Ah.
Loolu tegu nañ ko bàyyi xel.
Dañuy xeexee xale yi de.
Ah, loolu doy na waar.
Dañuy xeexee xale yi de réew mi.
Dañuy xeexee xale yi.
Dañuy xeexee xale yi.
Waaye gars yi, dimbal leen, dimbal leen, dimbal leen jigéen ñi.
Waaw,
Jël xale yi di leen
Waaye
comprendre naa wa.
xeexee.
jigéen daal moom des koy yët, des koy
dañuy
Seen xale yi ngeen
suturaal.
jël xale yi naan
di xeexee.
Wallaay dëgg la.
leen
Léeg-léeg jigéen ñi ñoo koy def.
Day am néew doole,
Waaw, mais man
Léeg-léeg
néew doole.
jigéen ñi lu si ëpp ñoo koy def.
góor ñee koy def, léeg-léeg jigéen
jigéen daa sonn.
Non, c'est très rare nga gis ku
ñi ñoo koy def.
Mantu jigéen, mantu jigéen.
góor kuy xeexee doomam. Jigéen moo koy jël parce que peut-être moom it bëgg na natt ku góor ki,
Waaw.
Man des fois góor ñi dañ ko defee man.
xam nga. Téye leen.
Déggoo ma la, jigéen ñi dañ koy def, góor ñi di ko def. Ñaar ñëpp koy def.
Téye leen.
Ñaari côté yëpp la.
Mais daal du yoon.
Donc xale yi nag wax fa dëgg demandé ñu pour juddu.
5 ans du ma la yóbbu internat.
Non, doo ko téye. 5 ans xale moment boobu la soxla affection.
Waaw, faaw nga
Non, jël doom ji nag yóbbu internat sax waxuñu loolu, mais jël doom ji yóbbu ba pare ne
Moment boobu la soxla affection.
doo ko gis, tegu ko fenn.
yaay yow doo gis sa doom ji nga jur. Pour la
Tamit doom bu jigéen.
Loolu moom wax dëgg yàlla.
Pour la
Xam naa ne yoon waaw, doom bu jigéen.
Doom bu jigéen sax surtout. Ak ndayam nga bëgg ko xañ ndayam.
Gis nga nit bu nekkee ci kër am ay kilifa yu mat kilifa nag laa wax. Waxuma kilifantu nii wala kilifantu ci làmmiñ. Kilifa da nga koy mat ba pare di ko jëfee.
Di ko jëfe.
Ci koo xam ni ka nga nekkal deful yoon, nga ne ko yow defoo yoon, lii nga def du dëgg, du yoon. Gis nga bokk dafa neex, deret dafa neex, ñëpp a bokk. Te koo faral it moom it keneen ka nga faral faralul ay mbokkam dañ koy faral.
Ay mbokkam la ñuy faral, waaw, moo ko moom.
Mais dëgg yàlla moo ko moom dafa neex. Nit su yoree doomu jàmbur di ca xeex, danga koy wax dëgg. Soo ko waxul dëgg, bu ëllëgee yàlla da koy atteeg ñamu doon xeexal, atteeg ko waajur bu jigéen ba wala bu góor ba la comme ci mënti doon.
Nekk tegoo ko fenn. Day feeñ.
Nit bu nekkul ci dëgg nga bàyyi ko mu tëñ tëñi day dóoru ci mur bi. Te boobaa yéen ñi ay mbokkam te leen ko woon dëgg, yéenay responsable bi.
Yéen responsable, waaw.
Alxuraan
Nit lu mu metti metti danga koy wax dëgg, ndax dëgg yàlla moo ko moom.
alxuraan nga wax.
Doom bu màgg seeti waajur.
Ah.
Alxuraan nga wax.
Jërë ngeen jëf ko suba ak jàmm.
Ay ca ba demee incha allah.
Ku doon jooy ngala noppi, Sénégal dina changé. Ku jaaxle woon na sa xel dal.
Zik FM, ma radio, radio. Zik FM.
Ak Canal Plus, décodeur bi 1000 francs CFA dong lay jar. Installation bi ñoo la koy may. Canal Plus moo leen doon may seen émission Teuss.
Àndalaa buri ak doy waar garab yu góor yi gën ñoo leen doon may seen émission Teuss.
Zik FM, Zik FM, ma radio, radio. Zik FM.
Aaye ñun de wóolu nañu la, wóolu nañu la. Ku jaaxle woon na sa xel dal, ku meroon na nga bég tey, ku doon jooy ngala noppi, Sénégal dina changé. Ku jaaxle woon na sa xel dal, ku meroon na nga bég tey, ku doon jooy na nga noppee waaw bugaan kay ñëw na. Jox nga ñu ndékki ba mu doy ñu, ba ñu diggee añ dañu koy gëm. Teraanga ji ngay def ci réew mi waaw umpul benn doomu réew mi. Ku ñaan ñàkk boo jëndee am li nga am danga ñafe ba am ko. Yow doomu jariñoo dangay jariñ réew mi. Nit ki li muy rawe ay moroom bu koy def ñépp dañu koy seetaan naan mën na ko mënu ko.
Jéem ba Yàlla fekk la ca. Jëf ju rëy lum la mënta may,